Alhamdulillah.
Yal na Yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp. Yàlla def ñu di jaamam yam tànn, jaamam yam gërëm, jaam yam toppul dara, jaam yam yërmandeem jiitu ci ñoom mbugalam.
الرحيم. الحمد لله حمدا يوافي نعمه ويكافي مزيده. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم، ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. حضرة الشيخ الخليفة خادم الأمة مولانا الشيخ محمد الماحي، مولانا وروح أشباحنا وشبح أرواحنا مولانا صاحب الفيضة مولانا الشيخ إبراهيم رضي الله عنه وأرضاه وعنا به، آمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sëriñ bi, ñu ngi lay nuyu, di nuyu sa njaboot, te mooy njabooti baay gi, njabooti deret gi ak njabooti roxo gi. Nuyoo boo xam ne mu ngi jógee ci al imaam Cheikh Ahmed Tidiane ibn Seydi Ali Cissé, radiallahu an salafi wa baraka bil xalaf. Moo ñi ñaan ñi jottali la ay kàddu, kàddu yi nuyoo, waaye kàddu ngërmandeem, moom mi nga xam ne ci sa ndigal la ooye taalibe yi ñu uy si oote boo xam ne taalibe yi ñoo ko coobare woon ci jamono Baay, ñoo coobare woon tànn bés pour ziyaare si Baay, pour feeñal seen sant Yàlla, beesal kóllëre gi nga xam ne moo nekk suñ diggante ak sëriñ bi. Loolu mu nekk cosaan lu màgg ci njub ci ku jëm ci Yàlla tabaraka wa taala. Baay waxoon na ne: fala budda lil muridi an yatawajjaha ila cheikhihi yarbutu qalbahu bihi wa yataxaqaqu anna alfayda la yajiu illa biwasitatihi, wa in kaana al awliyaau kulluhum haadina muhtadina. Baay ne woon na war na ci taalibe waxtu wu nekk mu jublu jëm ci péyeb sëriñam, takkee xolam ak sëriñ bi, am kóolute ne tëbbu yi may Yàlla yi zaahir yeeg yu baatin yépp du ci am daara moom lu may ci buntëb sëriñam la koy amee, donte wàllu yi bari nañ, way juble ñi bari nañ, waaye taalibe bu nekk sa péyeb sëriñ noonu la war a toll ci yow. Bàyyi ne: fa rabtul qalbi bi cheikhi aslun kabirun fil istiqaamati. Takkee taalibe bi xolam ak péyeb sëriñam, nee na cosaan lu mag la ci njub. Kon alhamdulillahi, te bàyyi li mu bëggoon ci taalibe yi mooy jub. Mag ñi fi jaar yoon woowu rek lañ nekkoon, maam Sëriñ Bay, Seydi Ali Cissé, maa Abdou Ñang, ñëpp ak mag ñi nga xam ne ñi ngi àndoon ak Baay ñëpp, ci loolu rek lañ nekkoon pour takkee xol yi ak péyeb sëriñ bi, ndax dem nañ ba mu wér leen ne njëriñ foofu rek lay jugee ñeyal taalibe yi. Loolu moo waral oote bii. Àddina waralu ko, leneen waralu ko, waaye jubale xol yi ñi jëm ci Yàlla rek moo tax a jóg loolu. Sëriñ bi, imaam nee na mu ngi lay ñaan nga ñaanal taalibe yi, ndax oo nañ leen ñi uysi, te bañ uysee it ku ci nekk uysi nga ànd ak lépp loo man. Ku nekk rek fexe nga bala nga defoon daaw nga ne naa def ren lu ko ëpp, ànd ak ne xam nañ ne oote bi xaalis taxu koo jóg. Baay waxoon na ne ziyaare Mooy li war. Ku bàyyi ziyaara ngir bàyyi ngir ñàkk loo joxe, mu ne bàyyi nga li war ngir li warut. Te yow Seydi Cheikh Mouhamad El Mahi, ku laajte lan nga bugg, am na benn bëgg-bëgg boo xam ne ñëpp ñëpp dañ ci d'accord. Lu mu bëgg rek ñu ne bëgg na xam-xam. Li nga doon mooy li nga xam ne buñ ko laajtee ñëpp xam nañ ne loolu bëgg nga ko. Li ci des nag nit ñi dañ ci ubbeeku. Kon oote bi nga xam ne Baay moo ko doon oote, nga beesal ko tey, nit ñi dañ ko uy si ngir Baay lañ uy si. Cheikh Ibrahima radiallahu anhu nee na Abdullahi wuld Alxaaj waxoon na ne algaradu min al awraad tijaniyati chammu raihati alxaqiqati almuhammadiyati. Mu ne wirdu tijaan bi liñ ci jublu yépp mooy xeeñtu xet ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Taalibe yi ñëw tey yépp tim li tax ñu ñëw mooy xeeñtu xet ak Baay ci yow mi nga xam ne yow yaa toog nekk ci xilaafa. Ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla guddal sa fan, may la wér, dëgëral la ba sembu yi nga tàmbali nga mottali ko. Waaye imaam a ngi ñaan nga ñaanal taalibe yi, waaye ñun ñu ngi lay ñaan nga ñaanal imaam, ndax tim li taalibe yi góorgóorlu ci ziyaara bi mu ngi tële, mu ngi am ngant. Amoon na ngant ne mën naa ñàkk dem ci jumaa ji, ndax taalibe yi wan nañ leen yoon wi ba fi mu ne bu ñu leen ooyee rek ñu ñëw. Waaye xir bim xir ci liggéey boobu, gëm ne liggéey boobu li fi nit ñi amoon démb moo leen ko mayoon, lu fi nit bëgg a am tey tim moo la koy may. Cheikh Ibrahima radiallahu anhu wax na ne laa yunaalu ma indana illa bi sidqi wal mahabbati. Li nekk ci ñun kenn du ko am lu may ci bëgg ak ci ngëneel. Bu fekkoon la nekk ci Baay nit ñi dañoo àgg ci teggin fañ cey àggee, wala ñi àgg ci joxe fuñ cey àggee, wala ñi àgg ci bëgg fuñ ciy àggee, boobaa ñëpp danañ naagu pour àgg ca la nekk ca loxoom. Waaye moom moo waxoon ne kullu muridin yazdari muridi fi xidmatin wa adabil muridi, lakin man saxibani muraadu lida kanaalu kulla ma araadu. Nee na taalibe beneen sëriñ bu nekk bu xoolee sama taalibe mën na koo xeeb ci liggéeyal sëriñ ak tegginil sëriñ, waaye mu ne man ñi ànd ak man ay muraadu lañ, duñ sax ay muridin, ay muraadun lañ. Yàlla moo leen nammu. Muraad mooy ay cheikh, Yàlla moo leen jiital, Yàlla moo leen bëgg. Du ne dañoo def effort buñ amee la nekk fa moom, lu nekk fa moom bu doon lu ñuy jënd kon dañ lottu ci jënd ko. Waaye moom mbaaxam mi nga xam ne faydu la indi, nga xam ne dana la fekk ngay nelaw sax mu baale la yóbbaale la. Loolu may googu moo tax nit ñi di am li ñuy am ci pays bi yëpp. Taalibe yi ñëw nañ, uy si nañ oote bi. Bañ ñëwee tim ku ci nekk def nga li nga man, def nga sax loo xam ne nii mënuloo ko, waaye kuy defee ci Yàlla da ngay def rek, ndax Yàlla moo moom mi la sant nga def, moom moo lay defal. Looloo tax taalibe yi fu ñu nekkoon daaw waxtu wu nekk passé nañ ko ci dundale ak ci joxe ak bëgg pay bi ak teew teewaay bi nga xam ne moom moo gën a itteel sëriñ bi, ndax moom moo doon ittey démb ji. Seydi Ali mas naa wax fii ne sëriñ bi dajee bi taalibe yi dajee ci kanamam, loolu rek doy na ko, ndax moom bu doon ut Yàlla rek lay ut, waaye Yàlla xas na ko doy ba songut mbiram ut. Loolu it moo fi nekk ba tey jii. Sëriñ bii tey nekk fi utut lu may li nga xam ne nii moom la fekk, moom la bëgg, muy xam-xam. Te xam-xam mooy jub, xam-xam mooy àggale ci Yàlla, xam-xam mooy leeral, xam-xam it moom la fi bàyyi, moom la yonent yi donnloo, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ñun mbooloo yonent yi duñ donnloo dinaar, duñ donnloo dirham, waaye xam-xam la ñuy donnloo. Ku ci jël rek jël nga ci cër bu law, te dundam yépp loolu la. Ñaanalal imaam, Yàlla may ko wér, Yàlla delloo ko ci sagoom. Ñaanal taalibe yi nga xam ne dëgg-dëgg góorgóorlu nañ ci bëgg Yàlla, wane nañ seen bëggeel ci pays Mawlana Cheikh Ibrahim radiallahu anhu. Lii lañ oo tey, ñu uysi ci lii, buñ leen ooxee ëllëg ci leneen tim dañ uysi ci leneen loolu. Waaye nañ xam ne ñu ngi ci pays boo xam ne dafay dox jëm ci kanam, dafay dox jëm ci kanam dëppook jamonom. Waxtu wu nekk nag nañ pare ne pays baa ngi oote loo xam ne bu ko ootee duut pour jëriñ sëriñ bi, duut pour dépasser kenn, waaye pour njëriñ loo xam ne dafay dellu ci ummatu Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, njëriñ loo xam ne dafay dellu ci réew mi, njëriñ loo xam ne dafay dellu ci l'humanité. Oote bu ñu oote rek, bu pay bi oote rek, ñu ngi ko sof ci oote yooyu nga xam ne Démb moo sosoon ootey pay bi. Ñi ngi ñaan Yàlla, sëriñ bi, Yàlla na Yàlla guddal sa fan. Sembu yi nga sembu, Yàlla na nga ko mottali, te Yàlla def ñi ñu bokk ci ñi nga xam ne ñooy lay dimbale ci sembu yooyu nga xam ne ñun gëm nañ ne liggéey Mawlana Cheikh Ibrahima radiallahu anhu la. Ku ko def rek sa bopp nga ko defal, ndax dana pare bokk ci luy pare, Yàlla moo la koy baaxalee, waaye ku ci bokk tim liggéey bi dana pare. Yal nañ Yàlla boole ci ñi nga xam ne ñoo koy pareel. Yal nañ Yàlla may dëggu ci xadrat Cheikh Ibrahima radiallahu anhu. Yal nañ Yàlla may teggini pay Cheikh Ibrahima radiallahu anhu. Yal nañ Yàlla may mbëggeel goo xam ne nii dana tax ñi xeeyoo askanu ci moom Cheikh Ibrahima radiallahu anhu. Yal na Yàlla xool jëm ci mbooloo mi bëti yërmande, bëti ngërmande. Jëluñu woon kàddu pour wax, dañ doon jël kàddu pour jottali nuyooyu imaam ak ngërmandeem ci taxawaay bi nga xam ne moom nga taxaw ci lépp loo xam ne nii dafay jëmale pays bi ci kanam, nga jox ko ci ndigal mu taxaw ci taxawaay bi mu ci war a taxaw. Bu demee ba nga xam ne la gën a yomb ci liggéey bi loolu la joxe ngant, la gën a jafe ci liggéey bi taxaw na ci. Kooku xeeyoo nañu gërëm ko, xeeyoo nañu sant ko, xeeyoo na ñi ñaanal ko. Cheikh Mouhamed El Mahi ibn Cheikh Serigne Mbaye joxe na ñaan googu, wax nga amin ci ñaan googu, waaye tim bët du tere ñi ngi sàkku sa ñaan ci moom, di sàkku sa ñaan ci mboolem taalibe yi. Képp ku ñëw ci ziyaara bi, Yàlla nangu la sa ziyaare. Ba bu ñuy dellu la Baye waxoon, mbooloo yi toog fii, yi toogoon fii bi ñuy toog, buñ fi jógee ñooñuy jëmm yooyu dem nañ bu yàgg, yeneen jëmm ñoo fi taxawaat. Te xam nañ ne mooy jëmm yi ñëw ziyaare Baye ba pare, bu ñuy dem yeneen jëmm ñooy taxawaat, waaye yeneen jëmm yi taxawaat ñoo gën jëmm yi nga xam ne ñoo fi toogoon. Yàlla na Yàlla defal loolu ñun ñëpp. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim.